Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
O qalbu gaaw jooyli leen ma Mustafa xutbu samaan seey bi dem na banu fee. O qalbu xol bu gaaw jooy leen ma Mustafa xutbu samaan seey bi dem na banu faa. Teewoon nag mu àggale jumaay Tuuba te nun faatu ndax nu jot ko booba. Teewoon mu àggale jumaay Tuuba te nun faatu ndax nu jot ko booba. Jumaa ji jooy nañ ko ba ser baatam ba, su ko sañoon du fekk ren baayam ba. Jinnaay jooy na ko, rijaalul xaybe jengoo di jooy di jooy ba suufi qalbi. Suufa ngi jooy, garab yee jooy nañ am di ngir asamaan yi yuuxu nañ jësëm bi. Jant ba niis naa, weeru feeñ ci tàkkusaan, yow ma Faati di jooy xutbu samaan. Jigéen ña dengoo, góor ñi buur di daan, ñeya di say ba dem te teeni daanu, ñii tabbi àll ba far dem ba faatu, ñii mawatuñu lekkatuñ ngir ayaatu. Neexoon keroog nu faatu ànd ak Mustafa bu xaru jaa doon murja deeba.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.